Marché syndicat bu Pikine soppi xar kanam ngir ñàkkum cet, waral jaaykat ya fa nekk yëkkati seen kàddu ni lu ñu jaay du jar ndax duñu gis ab jëndkat. Ki ñu dajal di wax ci seen tur, Laasana Bari.
Jamono nawet moom, wax dëgg Yàlla moom, fii moom du dox quoi. Waaw, njaay taaba taaba lay doon, ndax bu commencé taw nii rek, client yi bëri duñ nangoo génn quoi. Waaw, loolu moo tax ni ñun tamit produit yi buñ ko jëndee, luñ ciy jënd du bëri, dañ jënd tuuti rek pour lijjanti ci dépense quoi, parce que xam nañ ne du dox ndax taw bee ko waral quoi.
Yi la jaaykat occupé woon voie publique bi waral kilifa yi jël dogal yëkkati leen ci yoon woowu. Yenn ci jaaykat yi di ko rafetlu.
Waaw, yëkkati gi tamit vraiment, franchement parler, xaw na métti quoi, parce que ñi nga xamante ne amuñu place, métti na ci ñoom trop quoi. Mais comme ku mel ni man, xam nga damaa jëloon place bi lu yàgg, moo tax instant bi ni maa ngi ci nekk quoi. Mais nag tamit yëkkati bi tamit, d'un côté tamit ñëpp dañ ci rafetlu quoi, ndax parce que ku ne xam ne fii tali la, tali moom tali la pour oto yi la. Mais nag bu ñu yëkkatee ay nit, dañ leen war utal feneen foo xamante ne dañ fi war a mën a nekk, waaye ñu yóbbu leen ci, xam nga, ci territoire yi, ñu bàyyi tali bi, ndax tali bi, wax dëgg Yàlla moom, bu fekkente ne da ngay wax dëgg te Yàlla tax rek, pour du pour jaaykaay. Waaw, mais ñeneen ñi nga xam ne benn benn yi nga xamante ne amuñu place, ñu fexe bu lijjanti leen biir marché bi, wala ñu xool fu feneen fu ñu amee place. Mais tali moom, wax dëgg Yàlla moom, ni da ngay xool quoi, bul xool sa intérêt, da ngay xool intérêt commun, parce que tali bi moom nguur bee ko defar, te ba mu koy defar pour oto yi la. Waaw, pour oto yi la, franchement parler.
Yëkkati boobu waral délégué bi ñu dajeel di délégué général bu marché syndicat bu Pikine di ko rafetlu lool, tey ñaaxaat mboolem ñi dëkk ci li wër marché bi ñu sàmmoon teg mboolem dogal yi, bañ a teg taabal di jaay, waral jaaykat yi delsiwaat tegaat ay taabal ci foofu yi ñu leen yëkkati woon.
Non, waxtaan nañ ci ba déggoo, moo tax préfet ba mu ñëwee fii amul benn ku ci opposé, parce que ku ci opposé wu tam yaa ngi opposé loo xam ne xamoo ko. Waaw, préfet moom lu mu def moom ñëpp xam ne lu rafet la. Gis nga nit ku dee yow ak sa bàmmeel ak doomu aadama da ko war a daw, ndax toog ci ay buntu gàlle jàmbur wala toog ci kaw tali, franchement parler, du yoon. Ñi nga xamante ne dañ fi am place, nañ leen fi bàyyi ñu kii nii, ñu toog fii ñu jaay. Ñu amul place benn benn ñu dugg ci biir syndicat bi.
Bile marché syndicat nekk ci Pikine wuteeg marché yu bari, nguur gi jël dogal di tëj yenn marché yi ay bés yu jot ngir sàmm cet gi ci jamonoy Covid 19.
Waaw, jamonoy corona bi, waaw, franchement parler, ñun amul benn bis bu ñu nen ne bis bi doo leen ci liggéey.
Non, syndicat nag moom bokku ci, comme je l'ai dit tantôt, parce que fii nii comme ay bagages yu tooy lañ fiy jaay. Tey bu ñu amoon benn jour buñ liggéeyul rek, ay millions ñoo fi yàqu.
Liggéey nguur gi moom dañuy bàyyi ba 5 heures, ne 5 heures ngeen wàcc. Boo pare ñu wax ñu ku ci ne na nga jël sa matuwaay. Matuwaay moom mooy, xam nga, maa ngi ni defuma ko tey sax, ndax moo ngi fële, ma teg sama beneen sac bi, maanaam masque yi benn ak di raxas loxo yi ci saabu yeeg yooyu noonu. Yooyu franchement parler dañ ciy rafetlu nguur gi nu mu def, ndax feebar la, feebar ça existe bien, xam nga dafa am. Comme dafa am nag, ku ci ne da nga war a moytu. Nguur gi lu muy def noonu intérêt ñëpp la, est-ce que comprendre munu à chaque fois taxaw kër bu ne ne day jël matuwaayam. Moom xam lu mu mën lu dul sensibilité nit ñi pour ku ci ne na moytu. Nooy moytoo moom mooy nga jël masque. Man tey jii man sama bopp defuma ko, def naa erreur, moo ngi fële sax ma yor ko. Ba pare ngay raxas sa loxo, am benn hygiène de vie bu rafet. Surtout marché moom ku ne xam ne moom, waaw, salte mooy loolu. Moo tax saa su ne, xam nga, di moytu baax na lool. Waaye franchement parler, nguur gi xataluñu benn yoon, daf ñuy bàyyi ba 5 heures ñu wàcc. Waaw, vraiment loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Non, vraiment métti woon na, ku wax dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, métti na quoi, parce que surtout ñi nga xam ne dañoo am client yoo xam dañuy jógee fu sori, dootoo leen a gis. Waaw, oto yi moom même nombre nii nga xamante dañ leen a doon jël ci oto bi, nga xamante ne boo waroon a jël 20, 10 ngay jël wala 8 ngay jël. Client yi xam nu mu waroon a ñëwee ñëwuñu ko. Waaw, vraiment dëgg rek, franchement parler, noonu la fa demee. Waaw, nu may wax kilifa yi mooy nawet moom, même bu du affaire corona, bu tawee surtout ci marché yi, marché yi day salte. Maanaam chaque moment du man maa leen di wax moment bu ne la ñuy ñëw quoi, mais su doon man sama sago la, chaque moment ñoom dañuy jëli seen i éléments ñu ñëw xool marché nu mu mel, liñ ci war a bale ñu bale ko quoi. Waaw, n'empêche pas ñun bu ñu wàccee chaque jour sunu kanam place yi dinañ ko bale bu mu set wicc. Waaye tamit loolu doyul, ndax bu xasee taw moom ak marché nu mu mel rek, salte bi moom day bari. Waaw, ak surtout marché boo xam ne marché fruit la. Waaw, man luy sama doléance mooy que doomu aadama boo gis mu nekk ci marché di jaay.
Bu sañoon du nekk ci marché di jaay, day ne ci bureau yi wala mu yéeg ci avion yi di dem di ñëw. Mais Yàlla mooy nattu doomu aadama. Ñi fi nekk yëpp di jaay du seen sago. Ñi nga xamante ne am nañ place, xam nga, ñu continuer di jaay, maanaam ñu mel ni ay magasin ak ay cantine. Ñi nga xamante ne amuñu place, ñu lijjanti leen place. Parce que tey jii, comme ku mel ni man nga am place di jaay, sa morom amu place. Même fekkente ne dëgg yi ngay wax ni moom du comprendre dëgg yi quoi. Comme lu ma doon wax ni sànq, day yaakaar ne li nga am place la, or ko du loolu. Nañ leen lijjantil ñooñ tamit ñu am place, ndax ay borom kër lañ, xam nga, seen i njaboot dañ leen a yaakaar, papa ak yaay dañ leen di xaar. Kon nag wax dëgg Yàlla, man doléance boobu moom ça me préoccupe. Loolu daf ma jëlee bopp quoi. Dama bëgg saa su ne ñoom ñu taxawu ñooñu. Xam nga, bu dee dañ leen di dugal biir marché bi, ñu dugal leen biir marché bi. Bu fekkee dañ leen di lijjanti feneen, ñu lijjanti leen feneen. Ndax yow ngay liggéey, ñeneen di liggéey nag, loolu neexul. Yaa ngi dégg? Bien vrai que tali bi moom du jaaykaay, je comprends. Tali bi moom, wax dëgg Yàlla, nit warutu fi jaayati. Mais nag dañ leen war a lijjanti ñoom, ñu dugg, ñu xool ñu leen di dugal ci biir. Bu fekkee mun leen dugal ci biir, arrangé wu leen, ñu xool, xam nga, nu ñu koy doxalee. Ku ci ne nga am place pour liggéey, loolu mooy yoon.